Jërë ngeen jëf, mbokk yéen toxnat Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñ chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy doore ak génnub àdduna kii di François Mancabou. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni sax bokkoon na ci ñu doon tuumaal rek ñu bokk ci liñ naan force spéciale, bokkoon na sax ci liñ leen di toppee rek muy complot contre l'autorité de l'État. Ci loolu nag moom, gannaaw ba nga xamante ni sax daal di nañ koy teg loxo rek, yóbbu ko rek ci fi nga xamante ni moom moo di pavillon spécial. Ci loolu nag moom dafa daal di tawatoon lool. Gannaaw ba nga xamante ni sax ni ki démb kii di procureur daal dinay génn rek wax sax ci li nga xamante ne moom moo daal di causé rek li nga xamante ne moom moo di génnub àdduna kii di François Mancabou. Mu mel ni nag ñii di famille am dañoo daal di weddi li ni mel rek, ñu jàpp ne sax ñii di waa police rek la ñuy daal di accusé ci génnub àdduna ki nga xamante ne moom moo di François Mancabou, ndax kat dañoo jàpp ne ñii di police dañ ko daal di xoqatal, métital ko foofu nga xamante ni fa la nekkoon. Gis nañ nag sortie bi nga xamante ni soxnaam daal dina koy def. Loolu nag bokk na rek ci wax sax ni nga xamante ne noonu la ñu arrêté kii di François Mancabou, mu nekk nag ci anam bu doy waar. Loolu nag daal di métti famille am bu baax a baax, ba tax sax ñoom ñu jàpp ne ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy takk der yi, ñoom ñoo daal di métital rek kii di François Mancabou. Waaye nag gannaaw kii di procureur de la République ba mu génnee, dégg nañu kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko. Bokk na sax di wax ne rek ne kii di François Mancabou, blessure yi mu am yëpp moom moo ko daal di teg boppam, ndax kat dafa daal di koñ rek bopp bi ci miir bi. Loolu nag nekk ay blessures yoo xamante ni moom moo ko daal di causé la boppam rek. Waaye nag famille am dañoo daal di lànk rek bañ kàddu yooyu sax nga xamante ni ñii daal dinañ koy yëkkati rek jëm sax ci génnub àdduna kii di François Mancabou. Ñu jàpp ne sax ne ñii di police yi ñoom ñoo ko daal di métital rek ba moom sax mu daal di mujjee génn àdduna. Ci leneen la ñuy wax muy Nabou Dash. Moom nag jamono jee sax gisoon nañ mu daal di def ab sortie rek, bokk na sax ci ki nga xamante ni sax moom moo nekkoon borom këram ak sax coow li nga xamante ni jiboon na ci moom sax, ñu daal di ci waxoon sax wàllum divorce ba nga xamante ni moom pare woon na ci bile sëy. Waaye nag daf doon wax rek ne kii di jëkkër ji bàyyi ko benn yoon, day wëy rek di wax naan moom jabaram la ba léegi. Ci loolu nag moom Nabou Dash, gannaaw 3 weer ci divorce boobu noonu, daal dinay rek annoncé waat mariage am boo xamante ni sax ci niki week-end bi la daal di yëkkati ay kaddu rek wax ne dina ko daal di amal. Moom nag nee na madame Mbacké lay wuyoo fii ak fan yu néew. Loolu nag bokk na sax ci lenn loo xamante ni rek mën nañ jàpp ne daal dinañ ko koy jox, mu nekk ab 4x4 ak koppar yu takku lool. Moom Nabou Dash nag daal dinay annoncé waat rek mariage am gannaaw 3 weer mu daal di divorcé. Coowal Sidi Diop, Matar Diop Subatel ak kii di Omaro la ñuy daal di waxtaane. Omaro nag ku ne gis na sortie yi nga xamante ni daal dina koy def gannaaw ba nga xamante ni yàq na woykat bi di Sidi Diop lu mel ni xeme. Mu mel ni nag ki nga xamante ni sax moom moo yor label bi di Subatel, ñu gën ko xam ci Matar Diop Subatel, daal dinay génn rek wax nag ci coow li nga xamante ni jamono ji moo lëmbee réseaux sociaux yi. Ci loolu nag Matar Diop Subatel mu mel ni sax dafa daal di ànd rek ak ki nga xamante ne moom moo di woykat bi di Sidi Diop, gannaaw ab message boo xamante ni sax daal dina koy jébbal Sidi Diop rek. Liñ ci mën a lire mu ne ko: "Je suis ton grand frère, je ne te laisserai jamais." Loolu nag nekk kàddu yoo xamante ne kii di Makhtar Diop Subatel daal dina ko yëkkati. Waaye nag Sidi Diop daal di capturat bi le message, daal di koy publier rek, daal di tontu sax kii di Makhtar Diop Subatel, wax ko rek ne ko loolu jarul wax, xam naa ko bu baax a baax. Nekk nag ay message yoo xamante ni sax jot na ko échanger ak ki nga xamante ne moom moo yor label bi di Subatel, ñu gën ko xam ci Makhtar Diop. Bokk na sax ci li nga xamante ni sax jamono ji ñu ngi koy wàcc muy grand show boo xamante ni ñu ngi koy tuddee sax Bégué foofa ca États-Unis, ànd ci ak ki nga xamante ni moom moo di promoteur bi di Mo Gates. Mu mel ni nag kii di Omaro lam doon bañ sax boo moytul moo nar a am, ndax kat gis nañu kàddu yi nga xamante ni sax daal na ko yëkkati di wax sax naan moom du nangoo doon mukk nagu sacrifice bi. Waaye nag gannaaw échange yi nga xamante ne kii di Makhtar Diop Subatel jot na koo def ak kii di Sidi Diop, mu mel ni nag Makhtar Diop Subatel dafa daal di far rek ci côté Sidi Diop. Ñoom nag mën nañ jàpp ne sax ne jamono ji ak coow li nga xamante ne jub na ci Omaro ak Sidi Diop, mu mel ni kii di Makhtar Diop Subatel dafa daal di rangé wu ci côté woykat bi di Sidi Diop. Coow loolu la ñuy des ba tey. Kii di Omaro nag gannaaw ba nga xamante ni rek daal dinay tourner le dos kii di Sidi Diop, bokkatul sax lu jëm ci liggéey bi nga xamante ni Sidi Diop mu ngi koy amal, ndax kat dafa daal di taxaw rek ne dootul liggéey ak ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop ci kaw suuf. Loolu nag moom Omaro mu mel ni nag dafa daal di tourner rek dem ci Faramaren bi di Wally Ballago Seck, ndax kat ab statut boo xamante ni sax moom Omaro daal dina koy publier, ñu ngi ci gis sax muy annoncé rek soirée bi nga xamante ni Wally Ballago Seck mu ngi ko fas yéene amal foofa ca Baramundi.
Ci Wally Ballago Seck moomu sax la ñuy wax ak sax yenn ci ay business yoo xamante ni daf ci daal di yëngu. Ku ne xam ne nag kii di Wally Ballago Seck, fu oto rafetee rek mu daal di koy jënd. Loolu nag bokk na rek ci ab xaritam boo xamante ni sax daal dina koy feeñal rek ci business bi nga xamante ni mu ngi ci yëngu. Li ñu mën a lire nag wala sax lu ñu mën a seetaan ci vidéo bi nga xamante ni xarit ba daal dina koy publier, muy wax Wally Ballago Seck rek ne ko da ngaa war a yem ci wëy bi nga xamante ni moom ngay def te bàyyi business su oto yi. Loolu nag mu mel ni kii di Wally Ballago Seck yamul rek ci musique bi, dafay yëngu bu baax ci business oto yi. Wally Ballago Seck ba léegi daal dinay jox rek ki nga xamante ni sax moom moo di rakkam di Seydina Alioune Seck ab chaîne boo xamante ni sax buñ ko xaymaa rek mu ngi toll ci 7 millions de francs CFA. Loolu nag gannaaw vidéo bi ñu daal di gis sax kii di Seydina Alioune daal di takk rek bile chaîne, di laaj sax rakk chaîne bi lan la leen jaral. Mu mel ni nag bu ñu xaymaa chaîne bi rek, ñenn ñi sax naan chaîne bi c'est en diamant, waaye nag mu ngi toll ci lu toll sax ci 7 millions de francs CFA. Kii di Wally Ballago Seck nag daal di koy jébal rakkam ji di Seydina Alioune. Abdou Guité Seck daal dinay rek wëyal ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Loolu nag ñu mën a jàpp sax ne moom Ousmane Sonko, leader Pastef, neex nekk tamit maire bu diwaanu Ziguinchor, day fête rek lii di anniversaire am. Tax sax ba kii di Abdou Guité Seck daal di koy souhaiter joyeux anniversaire ba noppi rek daal di koy wëyal. Loolu nag nekk lu rafet loo xamante ni artiste bi dëkk foofa ca diwaanu Saint-Louis daal dina koy defar rek ki nga xamante ni sax moom moo di Ousmane Sonko. Ci beneen actrice la ñuy wax, muy Ami Collé, nekk sax ci série Doomu Gaynde. Moom nag daal dinay divorcé rek gannaaw 5 mois yoo xamante ni nekk na ko ci bile mariage. Moom Ami Collé nag, gannaaw ba nga xamante ni sax amaloon na fi mariage bu rëy ba sax ñu daal di yëkkati woon rek ay kaddu jëm ci li nga xamante ni moom lañ koo jébbaloon, mu toll ci 3 millions ci suñu koppar, jox ko tamit parure en or, waaye tamit ak iPhone 13. Mu mel ni nag moom sëy ba daal dinay dakk, ndax kii di Ami Collé nekk ci série Doomu Gaynde daal dinay divorcé rek gannaaw 5 weer yu mu nekk ci sëy bi. Acteur bi di Toumani ak tiktokeuse bi di Fa Aïdara, lan moo nekk seen diggante kenn xamul. Waaye nag gannaaw vidéo bi nga xamante ni jot nañ ko publier, mu mel ni nag ñoom ñaax dañoo daal di nekk rek en toute complicité, ba ñenn ñi sax di wax naan ndax relation dafa daal di dox rek seen digg, ba tax sax ki nga xamante ne moom moo di Toumani, ñenn ñi sax naan ko xos saasi. Moom nag gannaaw vidéo bi nga xamante ni daal dina koy amal sax, mu ngi annoncé rek mariage bi nga xamante ni sax fas yéene ko am ci digganteem ak kii di tiktokeuse bi di Fa Aïdara. Lu tiis la ñuy daal di waxtaane. Kii nag Babacar lay wuyo. Moom nag ab xaritu benn bakkanam moom moo ko daal di jam ba mu daal di ñàkk bakkanam. Ci lool sax ñoom ñaar dañ doon daal di xeex rek, xeex bu métti. Ci lool sax la Babacar daal di dominer rek ki nga xamante ne moom moo di xarit bi. Waaye nag ba mu wane ginnaaw di ñibbi, yaakaar ne coow li jeex na, kii di xarit ba nag dafa daal di jënd paaka rek, doxee ko ginnaaw, daal di koy jam. Moom Babacar nag mujj la sax rëcc ci li nga xamante ni moom moo di jam-jam yooyu, dafa daal di mujjee rek ñàkk bakkanam gannaaw xeex bu doxoon ci diggam ak xaritu benn bakkanam. Tàggat yaram la ñuy jeexale. Kii di Kalidou Koulibaly dina jóge Naples daal di dem rek foofa ca diwaanu Chelsea. Moom Kalidou Koulibaly nag nekk défenseur boo xamante ni bokk na sax ci ñi ñu gën a ràññee ci àdduna bi yëpp, daal dinay jóge rek Naples dem rek foofu nga xamante ne moom moo di diwaanu Chelsea. Moom sax daal dinay amal rek visite médicale bu njëkk boo xamante ni amal na ko foofa ca Chelsea. Mu mel ni nag résultat ya daal dinay baax loolo, ndax gisuñu benn rëkk-rëkk ci bile visite médicale. Kon nag ñu jàpp ne saison bi di ñëw, kii di Kalidou Koulibaly dina sol lii di maillot Chelsea, daal di évoluer rek foofa ca Premier League ba. Gannaaw Kalidou Koulibaly jógee foofa ca Naples, mu mel ni sax ñoom Naples rek ñu ngay wër ab défenseur boo xamante ni dina wuttu kii di Kalidou Koulibaly, te nag seen gët teguñu ko fenn rek ci kudul ci Abdoulaye Diallo bu équipe nationale, nekk tamit foofa ca Paris Saint-Germain. Moom Abdou Diallo nag, mu mel ni ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo di waa Naples dañ ko daal di teg gët rek ngir mu daal di uttu seen défenseur bu mag bi di Kalidou Koulibaly. Mu mel ni sax lii di négociation yi daal di nañ koy door ci diggante club bi di Naples ak Paris Saint-Germain. Boulaye Dia la ñuy jeexle. Moom nag ba moyul sax dina signé rek foofa ca Serie A ca Salernitana. Loolu nag gannaaw sax ab négociation boo xamante ni mu ngi en cours. Mu mel ni sax moom Boulaye Dia ba moyul rek ca club bu italien boobu la daal di jëm. Li ñu mën a nemmeeku nag, gannaaw match amical bu njëkk bi nga xamante ni nii di Villarreal daal di nañ koy amal jëm rek ci waajtaayu saison bi, moom Boulaye Dia nag dafa daal di absenté ci bile match. Loolu nag daal di nekk sax loo xamante ni confirmation.
La nar a doon ci Boulaye Dia daal di quitté rek foofa ca Villarreal, teeri ca Salernitana nekk ca Serie A foofa ca Italie. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, li lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.